Asalaamaaleykum Gambia, képp koo xamante ne rek yaa ngi seetaan Tra TV, ni la ko dee defee saa su nekk rek, di génn di dem fekk suñ jàmbaar yi yoo xamante ne ñoo nekk si biir Gambia fii. Tey nag day ñëw fii Tanje, ñëw fekk suñ daanaan bi koo xamante ne moom moo tudda Momodou. Waa duñ def dara, dinañ ko bàyyi mu dugg si programme, ñu ngi ko wax bismillah. Momodou, ñu laa dalal si programme bi.
Thank you. Your name again? Fatou Coulibaly. Maa ngi jaajëfal képp kuy seetaan on this TV, di leen wax ne you guys are highly welcome, and di nuyu képp kuy seetaan, muy xale, mag, jigéen ak góor yëpp, nuyu naa leen ñëpp, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Welcome to our lovely Tanje.
Waaleykum salaam. Momodou, dañ bëgg nag nga introduce sa bopp. Yow yaay kan, yow foo jógee ak lan nga nekk di def?
Man nag, my name is Momodou Sow. Ñeneen ñi ñu ngi ma xamee si lu bëri, because first of all I'm into entertainment. Dama dee def movie production and music. Also I'm a youth activist. At the same time, okay, I have a lot of things going on right now. So lu ma wax rek mooy fu ma tënkali ni mooy nekk ne Momodou nit la boo xam ne he is always here for the youths. Yeah.
Da nga wax sabab bi nga ne like da nga dee def movie, something like the music. Ban year nga start di liggéey, like when you come to like music side?
Music, bu ma started music, it was a long time ago, because maa ngi ko start time boobu maa ngi dem school, around 2016, 17 yooyu noonu laa start music. But focus suma si woon, and li waraloon loolu moo nekk ne because I have to pursue my career when it comes to educational, comme maa ngi doon jàng tamit, so mënu ma woon a focus on music 100%. For movie production also, I was a writer before even being a director, so noonu la ñëwee daal. Still am.
Da nga dee binda, da nga dee balaa ngaa ñëw director?
Yeah, dama daan binda movies, I sell it, I sold my movies, like dama ko dee binda di jaay, noonu laa daan def, yeah.
So soo ñëwee si wàllu musique bi, yow kan ak kan nga liggéeyal noonu soo ñëwee si side movie?
Yeah, I didn't work with a lot of people because the thing is, man, dañ ma aaye woon music at a very early age. So yëfi film bi wasn't for me, yeah. So dama doon nëbbatu di ko def. So I realized I have a lot of potentials. I have an impact when it comes to youths, like comme pour change certain things. So ci la realize ne am naa the capabilities and the wisdom to be a writer.
To be a writer in movie industry.
Movie and books.
Ñaata movie nga bind?
I lose count, but roughly I wrote almost over 26 movies yoo xam ne they are complete. Yeah.
So right now you are working with people when you come to like movie side and
Yeah, I have a team. I have a team. Mooy team bi mooy Taboo Movie Production. We are more like a team. Okay, we are working on projects right now, and we have somebody who is outside the Gambia, comme ko am ne kooku noonu tamit mu ngi fi, ñu ngi jobandoor ak moom. Yeah, when it comes to movie part of it. Yeah.
Mamadou, comme noo waxee nag, li nga nekk di def ak si activité yu nga nekk di active right now, dama bëgg nga wax ñu like yow la nga mën a waxal nit yi soo ñëwee si wàllu politique.
Okay, politically, like, man as a person, when it comes to politics, I call it politics. Duma ko dee ooyee politics sax, politics la. Okay, so dama gis ne it's more like games being played, mind game la bu ñeneen di play to have a gateway wala am access to our inner part of ourselves to twist something in us loo xam ne léegi dafa mën a tax nga gëm ko si moom lu mu la munti wax, even though it is not based on your own interest, waaye danga koo gëm. That's what I believe about politics. I know, yes, baax na in somehow, but then dama feel ne lu mu yaaxal African bi moo ëpp lu mu defaral African bi. Yeah, man, that's what I believe. Yeah.
Lu tax nga wax loolu?
Ok, suñ xoolee the setup or the system of African system bi si boppam, du ma wax sa Gambia, but the African system of politics, da ngaa realize ne African bi si boppam moo xamul luy politique, or should I say Gambian bi moo xamul luy politique. You understand? And the other thing is, dafa dem to one extent ne dañ gëm ne ku bee jaaw rek mooy politique. I understand nga? Politique is only interest. Man ma ko dee gisee mooy interest. Politique mun loo kenn mënut a escape politique. Dafa tax ne comme, ok, man dama believe ne youth si ñoo waroon nekk the first people in politics, comme su when it comes to politics, the positive part of it laay wax de. Youth si ñoo si waroon a njëkkee, waaye because of the mentality, the philosophy, the perception bu ñu am towards politique, moo tax doo dee gis youth sax koo wax ne dafa laa ne bokkuma si politique. And dama believe ne soo ekkatee sa kaddu nga ne bokkuloo si politique, it's more like yaa ngi wax nit ki ne man bokkuma si luy defar suma future.
You are giving somebody the privilege pour mu dictate yow sa future, comme mu decide yow sa future lan la war a nekk. Understand nga? So man, politique in general, like, it's affecting us a lot, especially ñun youth si, because ñun la dee gën a affect, because it's more like we are the price. Ok, ñun la gars yi dee jëndee lu nekk. So man, that's what I feel about the whole thing. I've lately gis naa, even not lately sax, I have been seeing, like, since in the starting, ñun ñëpp fii la ñu fekk, understand? We have seen what have been happening, comme gis nañ lu nekk di xew, understand? It's like we are turning to deaf ears or to blind eye to certain thing which is not done. Ok, dama feel ne dafa am benn mind game bu politicians yi bugg a play on us, te ñun ñu ngi leen a jox that right pour gars yi mun koo play, because the thing is, bugga nit ki terewul nga wax ko dëgga, understand nga? Dafa fekka ne comme, ok, man politique, man dama dee yàgga wax nii comme, ok, politique is not based on yow kenn sa bugga bugga, sa xalaat kese, understand nga? Te politique dafa, dañ dee wax ne dañ ko dee jànga, nangu naa dañ ko dee jànga, but waaye dama believe ne comme, ok, jànga bu àndut ak xalaat amul njëriñ. Déedéet. Man dama feel ne comme, ok, nit ki jàngal, jànga nga, di nga, da nga jànga pour understand. So loo understand noonu da nga si war a utilize, comme wala da nga war a create dara loo xam ne lii nii mun naa create an impact, not in the negative part of it. Ok, lu nekk di xew si Gambia about protest and other stuff about the youth, man lu ma advice mooy, ok, we have rights, right, to go and protest about certain things yoo xam ne nii comme favor ñu as Gambians, but also foog naa ne tamit waruñoo nekk nit ñoo xam ne comme xob si biir ndox rek, comme ndox bi su flow dee west nga ànd ak moom, su delluwaatee nga ànd ak moom. It's supposed not to be that.
So dafa mel ni yow sa xalaat, like, youth si ñu génne dem protest, gaa warta génne?
No, it's not like they waruñoo génna. Dama feel ne it's late.
It's late.
Yes, because man, like, dafa am loo xam ne lii nii.
Dafa mel ni dafa gaa dañ ko war a def as early.
Yaaga la woon, because yaa nga nit ki bul dee comme lu xew mooy this politician know how to play this game, yeah. Understand nañ we are about to go to a political rally, understand nga? Like, man, I'm not in support with this regime, not in any other regime to come, because man dama gisut hope si kenn. Understand nga? This is my honest opinion, yeah. But man lu ma wax mooy, ok, as youth, yow, in the beginning you have been seeing these signs. Yow yaa ngi doon gis, yaa ngi dunda pain bi. Waruloo xaar benn politicien wala benn famous person to come from somewhere pour bugg a own interest am moom mu use la because nga toppa ko. Man dama feel ne that thing supposed not to be. Man as nit da nga war a am policy and rules. Yow xam nga lu laa njëriñ, xam nga lu la doon njëriñ. Yeah, as Gambians, as youths, man dama feel ne, ok, ñun sax war nañoo mun a jógal suñ boppa dem uti permit to protest about certain things. Yeah, buñ si xaar political party or any other person. Waaye dama feel ne comme, ok, the government itself also misunderstood us, or they understood us. Waaye problème bi mooy because of ñoom seen selfish interest, they don't even care what damage are they causing for the youths.
It means like because of their own interest, they are using youths to, you know, to go out and do for the protest.
Like, I will not say they are using youths, because su ma using youths, da ngaa use koo xam ne kii nii, ok, da nga ñëw nga ne ko ne, ok, dama la bëgg a dem ñu def lii nii, fekk xamuloo sa interest lan la, yeah. But I will see to it as, ok, dañu nekk di def looloo xam ne xamuñ ko, ko gëmuñ ko. Understand nga? Nit ki da ngaa def loo gëm. Understand nga? Te man dama gëm leena comme, ok, if you want to put me into something, comme da nga ma bëgg a andi si dara, like, da nga ne changes nga bëgg a, you need to show me something, comme lu ma laal ak suma loxo wala lu ma gis ak suma bët ba ma war laa gëm yow. Ok, problème bi mooy ñun suñ politicien, they cannot show you anything they did. What they can tell you is seen level of education. Man, that's where I got problem with these people. Ok, jàng nga, fine, we agree. Waaye depuis boo jàngee, lan nga def loo xam ne nit mun na koo gis wala nit mun na koo laal ak loxoom? Lii la diw liggéey, lii la diw bu mu demee jànga, jàngam bi lii la fi andi, lii la fi njëriñ. So, ok, problème bi, the other problem we have is this. Ñun problème su happen because of you love the person, comme su mistake sax, you are like, he's right.
Comme like yow soo bëggee nit, su defee dara, su bàyyee bàyyut, as far as you like the person, you follow.
Yaa dafa Gambian bi moom laa wax nii de, comme ñun dañoo bëgg a nit ki la Fatou, comme I like this man, like saay suma xarit la wala saay dama ko support as in politics, like when politically. So lu mistake bu mu def rek, we don't see it as a mistake. Or we don't even see that, like we see them as gods. Man noonu laa ko mën a waxee. Dañ leen dee worship. Saay dafa jànga, am na masters, am na bachelor, am, waaw, I agree with all that. How many years yaa ngay jànga? You have over 40 years. Yow mënuloo create dara sa jànga boobu noonu. We are, comme, it's enough. Gis nga, jànga ak wisdom ak knowledge is two different things. Education, comme man dama feel ne comme, ok, pour ñun ñu mun a dem, We have to focus on our culture and certain norms. Waxuma yëpp, but we have to focus on ourselves. Ba pare leena dafa am comme doo mun a jël dundi ni jàmbur nga bëgg koo dunda yow sa dëkka. So that comes to the law, understand nga? Soo ko emphasize yow si sa bopp rek, yaa ngi sona. Ba pare bu gis nit yi ne bore di daw, xamuloo lu tax gaay di daw, xamuloo fu gaay jëm, léegi nga bore toppasi, xamuloo lan la. So this is what we are doing right now. Man dama feel ne we have to have certain kind of people ñoo xam ne kii nii trustworthy people. I know nowadays doo dee mën a óolu kenn, but I think the youths themselves ñi duñ su la neexee bul dem musa dem school, just have the wisdom, amal knowledge bi. Like, education is just papers, comme template la, xelaati nit lañ la andil noonu, ñu ne diw lii ak lii la xelaatoon jamono bii ak bii mu achieve lii. Léegi yow tamit jàngeel si loolu noonu, yeah, use ko as a guidance, but you have your own mind to think. It's not like what to think, but how to think. Xelaatal sa boppa, understand nga, by using that as a guidance. Waaye ñun problème bi mooy dañoo bëgg a use the same template, and we are different kind of people with different kind of mentality, with different kind of culture and norms, understand nga? And we have this problem all around the Gambia or all around Africa. So for us to change this, dafa war a fekk ne comme ñun as youths
together.
Togetherness bi moom loolu génne ko fa. But okay, that's the honesty. Xam nga dëgg dafa neexut a wax. Youth si duñ mun a nekk benn because of a simple concept de comme suñ mind yi dañ ko jël, dañ ko jël. There are three different ways nuñ jëlee suñ mindset yi. Benn, drugs, understand nga? Any person on drug, comme dañ use drug to an extent ne youth yi, they are onto drugs to an extent ne pour ñuy xelaat loo xam ne it is based on the interest of their own future daf dee jafe, because you are always hallucinating. Yow nekkuloo di reason with your natural mindset. Benn ñaareel moo nekk ne comme mooy greed. Greed bi noo ko dee defee si youth bi mooy, ok, trying to inspire somebody with lies, understand nga? Nga nekk si media bi di post lu nekk, comme ku nekk mu ngi koo gis, feel ne comme that's the kind of lifestyle you're living and you're earning it based on yow si loo nekk di job, fekk du dëgga. So yaa ngi incite greed in the people, comme especially youths. The other thing loo xam ne dañ mindset, suñ mindset bi moo nekk comme, ok, they create distraction, chaos. Chaos is powerful. Even Western world bi, chaos la gaay mu ne Africa. Comme suñ xamee ne we are moving forward, what they do is duñ dee ñëw rek daanu suñ kaw. They create chaos somewhere to distract us from the track. Ñoom dañoo mën a get in and have what they want. So man lu ma explain mooy, waxuma ne I didn't believe, I believe in education, but waaye lu ma believe mooy the system we are using based on education, man, I don't support it. I've been to school. Ok, dama feel ne comme template bu ñu nekk di use is a wrong one, understand? Ba pare ñu jànga ñëw ñëwaat fii nii war ñoo génne si loolu noonu. They are selfish. Ante dëgga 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 dafa jafe pour nit ki dunda 100 years of believing something, nga ñëw benn eewu benn dee nga ne ko all this was a lie, understand nga? Because ñun yëpp dañ juddu ñu train ñu somehow. Ba pare youth yi dañ am certain things that goes to our culture. Yeah, suñ culture bi dañu train comme da nga war a respect mag, da nga war a am foo em ak nit, comme kii da nga ko war a jox cër. I agree, I like that, but ay dama man dama ne da man lu ma believe mooy, ok, da ngaa respect nit ki ba nga gis ne mu ngi mooy yoon wala mu ngi jeopardize yow sa life, because this is matter of life and death, understand? So all these things, I believe in them.
So yow, lan nga amal pour government bi right now about this issue?
Okay, man, the government, there's nothing much I can say. The only thing I can say is this, yeah? We know the games they are playing. Amuñ doole bi, amuñ fetel, amuñ dara, comme amuñ power bi daal to go daanu si kenn ne forcé da ngaa wàcca. But let them put this in the back of their minds. We are tired of playing their games. Yeah? If we are to play the games, then it need to be fair. Ñu mën a play game bi, but a game of boo xam ne at the end yéen rek yéen ay win, we are tired of that. What I'm saying is, if anybody is watching this as a youth, toogal sa kër nga xelaatal sa boppa bu baax. Lu tax dëkk bi métti? Lu tax yow always youth si ñoo ko dee jooy? Waaye yow sa yaay rek moo dee toog si kër bi di jooy yëfi dépense? Lu tax sa papa rek moo dee jooy jegi saako maalo? Waaye still yow yaa ngi koo jooy, but you cannot make that change based on yow lan si lan foo ko teg, foo ko wiir. Mooy ne ok, maybe jànguloo, xamuloo, ñemewuloo police, I don't know. But what I believe is, ok, dafa am loo xam ne the underlying bottom is ñoom xam nañ problème bi, but the source of the problem is them. So what they do is they are the source of the problem. They come around again, Bugga laa woon ne comme problème bi lii la, problème bi lii la, problème bi lii la, and they help you solve the problem. Like dañoo ñëw bugga laa jàppale nga solve problème boobu noonu, te ñoom ñooy source of the problem. So meaning you cannot solve that problem because problème bi si boppam moo la nekk di jàppale pour nga solve problème. Understand nga? So doo mën a solve problème boobu noonu. Yaa ma feel? Imagine what happened recently. Man, since in the beginning bu ñu waxee ne ok, the assets of the president is being sold, understand nga? And comme suma surrounding fii nii, comme nit yi dañ dee gaa dañ ma dee waxtaan ak ñoom, they've been asking me to go to TVs. Ma ne leen ne I cannot make that change, but I feel like I'm obligated to, because I feel like we are people ñoo xam ne ni we participated somehow in the failure of the country, because nit ki lu tuuti loo xam, share ko with the others. Man dama njëkk a wax ne before selling all those assets, because there is no possibility nit war a rule for certain over 2 decades nga ne kooku noonu warta mun a am assets. Te ñooñu immediately régime bi bu mu eggee dañ ne fekkuñ dara. So everybody was like, sàcca na ko, yaaxa na suñu xaalis bi. Like, what do you expect at the end? Comme yow yaa ngi ma dénk, yaa ngi dénk nit ki xaalis, jógee na fa, xooluloo ndax lu fa des ñaata la, xamuloo lan moo fa des. Yow nit koo war a teg foofu mu ne la sàcc na, yow nga gëm loolu. Lu fa des dama ko góob yu ànd ak moom.
Because like soo xoolee list lu ñu génne these days, li si yeneen properties yu ñu ko jaayee is so less. Xaalis bi soo ko xoolee sax, comme xaalis bi dafa tuuti, understand nga? Ñu bari loolu la nekk di complain. So and secondly also, ñu ne comme like buñ jaayee bagage yi yëpp, dañu war a génn si ñu wax ne liya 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 li leen jaay, niya niya ni leen defee xaalis bi.
Ok, like I said, moo tax man la it's too late. It's really too late. Lu yaaxu yaaxu na ba pare, because if you wanna investigate that, ñaata millions nga war a spend out pour war a investigate loolu noonu? Do you understand? So moo tax man la ne comme man dama believe ne comme it's too late. Boy, dafa am certain things, time bu ñu ko dee war a def, time boobu lañ ko war a def. Nekku ne ba yow gis nga ne comme sa interest bi is not aligned with your own interest, nga génn si bugg a di disturb nit yi. I don't have problem with people protesting. I don't have problem with that. What I'm saying is do it at the right time. Comme bu mu xewee, def ko time boobu, nit yi xam ne ok, diw lii bu mu xewee waxoon na ko, wala diw bu mu xewee defoon na ko. Waaye doo xaar ba yow sa interest jot nga bugg a use that to play mind games on us, like bugg a ñoo poison based on that. Man, that's where I have problem with the whole thing. Ok, luñ jaayee moto yi and assets yi and everything, we are Gambians. Bicycle sax, bicycle, there are certain bicycles you don't buy them 15,000. Bicycle laa la wax de, motorbike, machine, motorbike. Wax ma ban motorbike moo fi dee jar 20,000. So yow balaa nga xam ne comme ok, ñii dañu yab, for real dañu yab. Full kilifa nga taxaw ñu jiite la full mbooloo, waxuma la ne koñ de, waxuma la dëkka, full country ñu dénk la ko, dénk la alalam, nga génn si di joxe resource like this. Rusuloo, ragaluloo, xelaat loo sa doom yi, xelaat loo sa doom yi, xelaat loolu sa reputation, nga put a very big fat lie in front of everybody. Sorry for the word. Like comme yow yaa gën a intelligent ñëpp, wala yaa gën a smart ñëpp, wala yaa gën a mun daaxa nit yi calculation. One plus one is two, it can never be three. Daaxuloo nit yi maths. The maths we are learning at school is just fictions, but the real maths is xam nañ ko, ñun ñëpp xam nañ xaalis. Understand nga lu ma mean? So ñii, what I think is yabel